Maa ngi ci Fada la de.
Côté yi at leen ko may nañu ko bàyyi leen
Di ñaan ngir yàgg ci kanam lool seen sant ci yow ngir ñaan ko mu wér te loolu ngi wér. Xam naa ne li ñu def sama doom ak li ngeen def ci moom mënu ko wax ci.
Illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la la ilaha Illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la ya la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la ya la la ilaha illa la la ilaha illa la illa la la ilaha illa la ya la la ilaha illa la la ilaha.
Barke Borom Tuuba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amana Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amana Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amana Rasulullah.
Kàddu yépp moo ci gën. Lu gimiñ wax rek, làmmiñ di ko yëkkati, turoo ci gën, muy laa ilaha illallah. Waaye nag yëkkatee ngeen ko ci pàkk bu sell boo xamante ni képp koo xamante ni xam nga mbóot mi nekk ci Kazu Rajab, fii nga ko yëkkatee dana doon ndam ci yow, ndax ku tedd ki nga xamante ne mooy Cheikh Mamad Fadal, bu masaan jóge Daaru Salaam, fii rek lay jaar. Ngeen ñëw nag ci kanam ki nga xamante ne mooy leeruk Serigne Fallou, di soxna Mbène mii nga xamante ni képp koo xamante ni gis na coow cofeeluk Serigne Fallou rek bëgg na la. Ngeen ñëw yëkkati nag sikrulaay ci kanamam ak diggante maam Cheikh Rafal ak Serigne Fallou ni mu mel, nga xamante ne plan jumaa ji bi muy génn ci archive, ñeenti sooro rek la génne woon. Waaye Serigne Fallou sunu waa ji moo ci teg maam Cheikh Rafal, muy 80 mètre ak lu teg, muy Lamp Fall mii mu tudd ko maam Cheikh Rafal. Ba pare woote nag ca bis ba ni képp ku ci xam lii ma defar muy làmp bi, ku ma ko tuddee naa la jox 1000. Booba 1000 jafe na, kenn ku ne ñu tudd ko, mu ne maam Cheikh Rafal laa ko tuddee. Waxoon ci gémmiñam ni ak taalibe maam Cheikh Rafal rek laa ciy roy, waaye muñ suuf rek laa ciy roy. Kon jaaraama Serigne Fallou, ñu ngi ñaanal soxna Mbène mii toog, yàlla na Yàlla guddal aw fanam te daraja Serigne Fallou. Bale si buri Serigne Mbàkke maaram, sant na leen bu baax. Te kii kat ku jàkkaarloo woon som xel war naa dal de. Sant na leen bu baax a baax. Lu ngeen man ren ji, bu déwénee yal na ngeen man lu ko. Papa Niass, bisimilah.
Féete ko ci côté yëpp nag, moom it di jàmbaar ñu
يا فادلا
waaye ñii dañoo dëkk
فضله الخلاق.
Nekk ay jàmbaar.
يا من بي فارقني إملاق.
Sunu njaboot.
وجهتك اليوم ولي رزاق كان بما تنمو به الأرزاق. ما دما عني بالنفاق.
Incha Allah du yomb.
عني ما وجاءني النفاق. رددت لي ما زانه الوفاق بمن به استنارت الآفاق.
Dëgg la, du ma leer. Dëgg la de.
جاء الرداء والفوز والإخلاق بك كما بك اعتلى نطاق.
Ndeysaan.
بك اعتوينا ما لو نستاق. صلى عليك الأكرم الخلاق. Alaaji Fallu Laay man lay soppulu man jàmme sab jaam léegi doomi jombalu. Alaaji Fallu Laay man lay soppulu man jàmme sab jaam léegi doomi jombalu. Sëriñ Fallu xam nga li may compul yow tibbal ma tabul ñu sompal jeexaloo ñotil yokkal nu fan wi bam gën a wey jéggal noo bunte yaa yor seeni doom ubbil nu. Wallaay man dolliku naa ak wóolu atub rafet njortu ba far wakiilu. Way wi danaa ci boole ay tagga ki ñaan ndax Yàlla boole nu musal ni ci kañaan.
Jërëjëf.
Way wi danaa ko defi bunti buntu xibaar yu bokkul ku ko dégg sant. Buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba weyoon te muy xibaari li fi xew ak la fi woon. Mbirum Sëriñ Fadilu diggam ak waa Makka laay bëgg a wax ba kenn du sikki sàkka. Danaa la wax li tax mu yor jumaa. Fi saayirin wa baatinin ba foofa xalifa day aw ca siraatal mustaqim bay arab bay jibar jàpp ni xiim. Xalifa day dem ba ziyaare Makka ziyaare tey batam te sant Mbàkke. Xalifa ndey ja day bawoo mbusoobe ngir ay sërif lanu fawxalan daroobe. Xalifa day juboog boroomi doole xaqiiqatoog sariixatum lay boole. Wàllug ndeyam di wàllug ñaari maamam ndeyam di baayam baayam ay ndijaayam. Ma dellu wax leen lu gën a tax ngeen wuy ji Alaaji Fallu Laay jar naa nuy ji. Am na juma am na jàkka am na marché te sanci na ay jëndi ne leen commerce. Sëriñ Fallu Mbakke ku mu woo Tuuba faale wun am ceebo. Billaay wallaay tegal taalaay Alaaji Fallu loonu doy billaay. Soxna Mbeen Mbàkke moonu may sunu may dàq na sun coonay ak ragg-ragg yi. Looloo waral nuy sant fii ci kër yi danan ko sant bis bu set ci woy. Moom dongo lan am yal na sax ci din bégal yal na fi nekk daay man yal na matal yal na ko dolli yëf yu baax ya dif jiboom ci bis bu set yal nañu def ñuy àndandoom. Yal nay gërëm soxna si ak dongaam yi yal nay gërëm soxna si ak gaayam yi. Yow suñ boroom del dolli soxna Mbeen mi Ay may yu rëy yuy gën a sax ci jëf ji. Yow suñ boroom del dolli soxna Mbeen mi luy tax mu bég tey gën a sax ci xol bi. Yow suñ boroom del dolli soxna Mbeen mi luy tax mu raw gaaya rawoon ci dun bi. Dee ko bégal, dee ko jañal, dee ko defal muy sant lool ak di la bégal. Dee ko jañal, dee ko bégal, dee ko defal muy féetewoo ak sant ak di la bégal. Riddan wara.
Xam nga àdduna kenn amu ci lu dul baax. Kon ku ci Yàlla boole ku baax war nga cee jàpp bu baax. Jërë ngeen jëf waa Mbayeen. Waaye nag dañu am cant ku nuy rotal soxna Anta mii toog, nga xamante ni képp ku miin keppaaru soxna sii xam nga ay teraangaam ci moom, xam nga liggéeyam ci moom, xam nga jëfam ju rafet ci moom. Waaye nag ku yokk xam nga, ku wàññi ko xam nga. Soxna Anta, soxna si dama nga lay ñaanal. Dafa naa ne boo tëddoon ba guddi dara yee la ni la soxna saa nga lay ñaanal, da nga ko gëm. Mi nga lay ñaanal bu baax. Fii nag dax la ko bañ a niin doo ci joggi, saa boo ci joggee da nga niin. Sëriñ Fallou Mbacké, boo bëggee niin rek da ngay bëre keenu diw, bu la daana nee nga niin, boo ko daana leen niin. Sëñ Fallou yéenu xandi gi ñëpp xam na ni kenn ku ne tàllal nga say loxo am foo dem ni aslamtu nafsi, waaye bu ne kët ni jonn Sëriñ Fallou faj. Man nag nee naa leen bala mu ne kët ni jonn Sëriñ Fallou faj, kenn du moom. Xam nga kët ni jonn mu doo ko faj, loolu mooy kaay fii ki lay dóor bu la dóoree ba nopp ma xeex ak moom. Sëñ Fallou nag bala laa kenn dóor mu réglé ko. Aw bu sa jax réew bi càmmiñul ma dem ma kunt ki yeggale jumaa ji tàllamp yi mi remel ba max ñeenti godron. Sëriñ Fallou kenn du moom, jaaraama Sëriñ Fallou. Te ñun ñi fi nekk kenn ku ne am nga cër boo xamante ni Sëriñ Fallou féetale na ko ak yow, mi ngi koy saafara teegoo ko. Jaaraama Sëriñ Fallou. Ñoom nag doom joo xamante ni ci koñ bi la dëkk, ñu dëkk ak moom, mu nekk ci dëkk bi am fi responsabilité yu mag, nekk fekk moroomam. Waaye nag suuf bu sutantee des koo jël, muy Papa Niass muy toog di doomi soxna Mbène. Moom ñëpp xam nañu ni doomi soxna Mbène. Te it mbooloo mu nu yegg ñun géwél yi ñooy microcentral yi, waaye xam nañ li muy dox ci dëkk bi. Papa Niass nee na mi ngi gërëm yaayam ji toog, nee na moom sëriñama, yaayama, lépp ma, fépp foo xamante ni rek lu baax nga ko fi féete rek soxna Mbène ko fi féete. Te kenn ku ne xam ne Serigne Fallou mii boroomu yar la, kenn ku ne xam ne Serigne Fallou mii am na lu ko maamam defal, waaye nag lépp bàyyi na ko koy jërëm bu baax wi. Yàlla na nga yàgg ci kanamam. Ah, soxna Mbène, yàlla na nga gudd fan. Ñun ñëpp ne naa ne ndox soxna Mbène yàlla na fi yàgg. Ñan ko wax ñetti yoon, soxna Mbène yàlla na fi yàgg. Bu fi yàggee ba noppi nag yàlla na wér, bu wéree nag bu gëstoo yàlla na nu gis ci ginnaawam. Soxna Mbène yàlla na nga nu yàgg a digal ñu def, yàlla boo nu fekk ci loo ñu aaye. Balla si buri Sëriñ Mbàkke maaram ak ñoo sawar ci moom. Man day bis bu ne ma ñëw fi moom Kazu Rajab bu ne wala yeneen ni bis yoo xëy du Kazu Rajab, bu ma xëyee danaa jël sama tànk bi ñëw fi moom waxtaan ak moom. Ndax àdduna nag lal na, boo ci bëggee tëdd ci digg du la jam, da nga koy yërëb. Soxna saa ngi nii. Dama ni taasukat ba daa taasoo ni du ma xuloog soxna Mbène ndax baayam da ciy dugg. Ku wax ak soxna Mbène lenn rek Sëñ Fall dugg ci aw bu sa jaxee nag. Képp ku nekk ci baas bii ba ci Anta ba ci man sax, nee na mun tax ci yéen dara na xolam daa fees. Nee na moom daal dinañ di bàyyi Sëñ Fallu rek. Nee na lu mu ci am Sëñ Fallu dana ko bokk ak yéen. Nee na lii rek la ci mën a wax. Nee na ñun daal dañuy bàyyi Sëñ Fallu te lu mu ci am bokkoo ak ñun. Nee na lii rek la ci mën a wax. Jërëjëf Mbàkke, ana jëmm ju baax ji, bisimilah.
Tayyibin tahirin alghurri almayamin wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Sharif, maamu soxna Mbène, maamu soxna Anta Si, wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqati. Fu waay toog rek ñu wax baatu alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee ñu sant ko comme santu jësig ja rek, ne jësig ja sante woon Yàlla. Li tax ma ni nanu sant Yàlla comme santu jësig ja, Ñas Kumba Abdallah, jësig ji dafa nekk ci dex gi rek, jekki-jekki lu mat ay fante lekkul, xiif di ko bëgg a rey moom jësig ji. Pour wax la rek ni la toog ak ku Yàlla baaxal ni mu amee solo. Jësig ji nekk ci biir dex gi moog Yàlla, xiif lool, Waaye jël boppam jox Yàlla, jël boppam jox yenent bi. Jekki-jekki rek benn waay boo xam ni maanaam dafa rep dikk ci buntu dex gi ni day sangu ndax dafa tàng, ni bismillahi rahmaani rahim, ni pëccëx ca dex ga, ni yomm ca gémmañu jësig ja. Jësig ji ni ko xaaral ma àggaleel la ko, man mi fi yàgg te doon xaar Yàlla gaa yu baax yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Li tax ma wax ko mooy kilifa gi sànq sunu rakk ju baax gi daf doon yëkkati ay xasaayit, jekki-jekki rek soxna si di sotti ay xéewal. Ma ni ni waykat ba doon wax, bu fi jaman sax neex na, waaye nag li arab di wax, Cheikh Mouhamadoul Fadal di leeru tabarakallahu soxna su tedd soosu. Wax naa léegi ci biir ma ni innal fadla bi yadillah waaye yuti man yasha wallahu tul fadil azim. Yàlla mooy jël waayam ceppati ko teg ko ca kaw ñépp di ko seen. Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke, ni nga ko waxee sànq sëriñ bi, da ngay sama mbokk nag ci ñaari côté yépp tabarakallahu, ndax yaakaar naa ni géwélub Xaadimu Rasuul bu teewee, géwélub Seydi Hadji Malick teew, yaakaar naa ni foofa neex ga dina jéggi dayo lool, barke ba it dina jéggi dayo lool. Lu tax barke bi di jéggi dayo? Am ku nu ñetteel muy soxna su tedd su baax sii. Damay wax ni dafa am ñett yoo xam ni dañ koy nampe ci wéyjur wu baax, mais day su ko nampe ci baay, muy jom ak ngor ak njàmbaar. Kon Mbàkke, bu nu fi teewee tey tabaarakallaahu, teew fi ci sa jëmm ju tedd ji, ànd ak waa Touba Mbéyeen tey juróom-ñetti dëkk yi, Ñas Kumba Abdallah xam ne li may wax, kenn desul, dañoo fanaan si biig ci guddi la ñu ñëw. Moo tax bi ñu ñëw maa ngi naan leen def leen ndànk, parce que ku tedd kaa ngi dallu. Te Seydi Hadji Malick maamam dafa am lu mu daan wax, daf daan wax ni xorma bari na taalibe bu dem ci barab am fa cër bu rëy bu kenn mënta misaal, xorma ba mu fa yóbbaale moo tax. Waaye bari na taalibe bu dem ci barab jële fa échec, ñàkk xorma tax mu jële fa échec. Maodo ni bi xormatin wasala man xad wasala bi tarkiha fusila man xad fasala. Ma ni leen téy leen te dal, bañ a mel ni xorondoom yu aaye tuuru famille ci biir kër gi ngeen dal. Ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñu am ak dal dugg ci biir kër gi ni teg ba bët set. Ñu xëy nag ñëw, waa Touba Mbéyeen ñëw. Soxna si, yaakaar naa ni jàmm bu Yàlla gërëm loo ko defal bokk ca ngërëm ma. Waxu Yàlla la, radiyallahu anhu wa radu anhu. Lii waa Touba Mbéyeen def, daayira soxna Mbène Mbàkke, ñoom Alaaji Njoogu, ñoom Mbàkke tabaarakallaahu, ñoom Baay Seex, ñoom Ibrahima, li ñu ma doon yóbbanti ci ay kaddu sax ñas, yaakaar naa ni bari na bari goo xam ni bu ñu ko toppee fi la ñu jant bi di sowee. Waaye nag Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, wéy juru soxna Anta Si, daf daan wax naan nit ki bor bu mu am te mënoo koo fay, loo baaxle loo rafetle dawal ko ca bor ba. Soxna Mbène daan jóge fii ci dëkk bu sell bii di ànd ak ñami àndal di ñëw ca Touba Mbayeen ngir jëmm ya tabaarakallaahu yaay booyee nga neli ca ginnaaw, du ñu bàyyi ñu wax ndeka su dul noonu. Ñëw yëkkatiku ànd ak ñami àndal pour sagal si taalibe yi, pour sigal si taalibe yi. Sànq Njóogu ak Mbàkke nee nañu ma ñett soxna Mbène da koo defal waa Mbayeen. Soxna Mbène jàpp na waa Mbayeen, jàppal na waa Mbayeen, jàppale na waa Touba Mbayeen. Ñett yooyu nag tabaarakallaahu soxna Anta xam na li may wax, moom bokk na ci ñi soxna Mbène jàpp, bokk na ci ñi soxna Mbène jàppal, bokk na ci ñi soxna Mbène jàppale. Kon tabaarakallaahu ñett yooyu nag bu valable ci soxna si, valable ci daayira yi nga xam ne ñoo fi teew tey. Waa Touba Mbayeen wax ni tey bu ñu aman loo xam ni àdduna ak la ci biir la, ni ko soxna Anta yéene yéene bu day loolu la ñu am. Moo tax at mu nekk bi ñuy ñëw ñooy indaale sonorisation bi, àndaale ki yore wàllu matériel bi, àndaale matériel ca bari. Loolu nag soxna si dañuy wax ni ku yëkkul ku nekk rek yaa wàññi, te ñoom wàññiwuñu, danoo yokk gannaaw ba nga leen yokkalee ba pare. Jotaay bu mel nii nag bokk ko ak ñi nga xam ni dañoo ragal Yàlla, boo fa jógee jàppal ni fuutu nga ba set wecc. Moo tax Serigne Babacar daana ko wax Seydi Hadji Malick, fexe leen ba bu leen di toog, toog leen ak ku Yàlla gërëm, toog leen ak ku Yàlla bëgg, toog leen ak koo xam ni am na cër ci Yonent bi. Maamam Ahmadou Bamba loolu la defoon ba mu ne jaawastu naasa, ñu ni ko Bamba foo jëm, mu ne ilaa xayri naasi, pour wax li ñu la Yàlla boo jëlee lépp jox ko mu jël lépp delloo la. La Xaadimu Rasul defoon nag ni bàyyi naa fi ñëpp, ñu ni ko waa boo fi bàyyi nit ñi foo jëm, mu ni ilaa xayri naasi. Kan mooy ilaa xayri naasi? Mooy Muhammadu Rasulullah. Kooku la ni woon jàkk ba yàgg ni ko yaa xaadimal maxtaari laa tansa saxbuhu, ndaxte fa man yantahu fal maduxu maduxul mu xattaw. Ahmadou Bamba wax ni kuy tàgg yéen ci Yàlla Muhammad te boole woo ma ci man Ahmadou Bamba, mel na ni yow mu toggaataay ba mu ñor.
Suukaroo ko ku góox delloo la. Maddu xol mu xattaw day mel ni café goomul suukar, maddu xol mu xattaw day mel ni ceeb boomul xorom, maddu xol mu xattaw day mel ni man mu sañse ba mu jekk te xaw ma ni sañse naa di xaabar xaabari. Kon loolu la Ahmadou Bamba.
فمن ينتم فالمد مات المقدم أبو بكر صديق صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخار عنه أبو عفر الفاروق الله نادر به تاس دين المصطفى استتر.
Tabarak, dama koo xool, ma ni ku xool Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ci yar ba ak teggin ga ak taar ba, allahumma la adurru masha allahu, sama làmmañ Yàlla bu mu jiitu. Boo ne jàkk soxna si, da nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke mu sotti moo teew. Xamul tax moo ko arab day wax ni walay su yasri si ruuhu lil furhadi ñas gaynde secret dooleem ak kattanam doom ja da koy donn. Sànq wax naa ci biir ñoom jikko mbunaat la ñu yor. Mbunaat bu amee ay nen du ko mën a buuf, du ko mën a jaaxaan ci mu lu mu ci def nen yi dafay toj. Waaye bu demee ba nen yi war a am ay doom, bu ko ne jàkk nen yooyu dafay pàcc doon ay doom, mënu ko nàmpal. Mais bu demee ba doom yi war a lekk, bu ne jàkk doom yi rek dañuy suur. Secret boobu nag Yàlla def na ko ca barakallah ku soxna su tedd sile. Moo tax ku fi teew jekkelal sa toogaay, même bu ñaanul sax, bu ne woon tàllal leen te kenn waxul sa soxla sax, man gëm naa ni tabaarakallaahu Yàlla day tawféex. Man mii nga xam ni daaw ñëw naa fi, yokkute gi ma yokk wóor na ma ni man yëg naa ko ci biir ak ci biti. Daaw laa fi jëkk a teg sama tànk, ren moo tax bi gaa yi ñëw dama leen ni man damay fanaani comme daaw, ñëw fanaan ak leeralam gu baax googu nga xam ni boo tëddee moom doo nelaw, jaamu Yàlla tàcc tàcc ba bët set. Moo tax nee naa ko biig ba léegi nelawuma, ndax lan bokk ak moom jotaay. Maa ngi koy jégalu baax nag, di la wax Mbàkke, yal na Yàlla guddal soo fan ci barke Yonent bi, yal na nga yegg te boo yeggee yàgg ba mën a yeggale ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Soxnaa sànq wax na ko bi mu demee ak Cheikh Abdou Karim Mbàkke, bi mu ko ne fa laa jóge, mu ni def leen ndànk, dalal leen ko ci penk bi. Wax na dëgg, parce que xam na ni yaay Cheikh Mouhamadine Fadal Mbàkke tabarakallah. Kon nag loolu bu amee ñu am sens boobu une pierre deux coups, war nañu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, waaye nag sant sa baay, gërëm sa baay mi nga xam ni moo nu bàyyil yiwu day noonu nga xam ni tabarakallahu diggante mag Xaadimu Rasul nekk ñaareelu xalifa Ahmadou Bamba, réagir loo xam ni amul benn xalifa boo xam ni dina ko réagir. Ku ñëw da ngay sof ci liggéeyub Cheikh Mouhamadine Fadal Mbàkke boobu, ndax mooy ki jiitu tàllal tracé teg lamp bi ba ñi ñi ñëw man cee nit. Kon nag Mbàkke, loolu Yàlla bu mu la ump, Yàlla bu mu ump taalibe ci barkent Yàlla Muhammad. Waa Touba Mbayeen nag yaakaar naa ni ñu ngi nii ñëwati nañu, waaye nag defati nañu tabarakallahu Mbàkke. Boo leen ne jàkk xam ni yéene bu sell la ñu àndaale, yéene bu kawe la ñu àndaale. Lii ñu yëkkati sëriñ bi di wax ni li ma wax sànq rek, jàmb Yàlla gërëm loo ko defal bokk ci gërëm ma ñas. Moo tax ñu ni nañu yëkkati lii pour bokk ci ngërëm mi nga xam ni soxna Mbène am na ko, mu bàyyee ko ci Yàlla, bàyyee ko ci yeneen bi, bàyyee ko tabarakallahu ci baayam, waaye bàyyee ko ci Seydi Hadji Malick, parce que boo demee Tiwaawan buy ñëw Mbène Tiwaawan lay jaar, jox ko sagari njaamam. Cheikh Seydi Hadji Malick Maodo bu maam Abdou Dabakh mi ngi lay ziare, Serigne Moustapha Sy bi sëñ Baye Abdou Aziz mi ngi lay ziare, maam Abdou bi sëñ Baye Abdou Aziz mi ngi lay ziare, Pape Makhtar Kébé mi ngi lay ziare, tabaraka soxna si ñoom ñëpp ñu ngi lay ziare di la gërëm. Kon su ma fi ñëwee dama fi ñëw ñaari tànk, moom it mu toog toogaayam bi ñaari tànk. Kon loolu bu amee Xaadimu Rasul wër ko, Seydi Hadji Malick wër ko, maam Limaamu wër ko, mbooleem koo xam ne yaa ngi ci réew mi te nekk ci ëttu diine yi wër ko. Kon yàlla na jataay bi yàgg, Yàlla bu mu nekk suñu ngi jataay du ñu xaabaabal tabarakallahu. Ñas am téyel ma lii waa Touba Mbayeen daayira soxna Mbenn ñoo ko barkeeloo tabarakallahu ci bés bi, di wax rek ni fi ñuy tëje suñu kàddu daal, lu baax rek moo am solo, ànd ak ku baax rek moo am solo. Moustapha wax na ko, boo ko delloo ci benn xadis mu jox la min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Nit mënta baxal ay xeer ba am ci ñeex mu saf, nit mënta suuxan mboob ba mu jebbi, nit mënta yefal koo xam ni dafa am 100 at mu dellu amaat 20 at, nit mënta faj ku rep ba du dee. Yal na Yàlla dimbali ñu ba ñu teewaat fi déwén, àndaalay xewal yu ko ëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbàkke Balaay si ñu ngi lay ziyaara. Yàlla dafa dogal ñu teew fi, sëriñ bi léegi yëkkati kàddu gu rafet, moo tax sax ma yëkkati kàddu, waaye dama fee ñëw ngir Yàlla ak sa wayjur sëriñ Fallu, ndax ñun sëriñ Babacar Sy mooy sunu sëriñ, ay taalibi Cheikh lañ, waaye sëriñ Fallu ñëpp ko sopp, sëriñ Fallu ñëpp ko bëgg. Yàlla dogal tabaarakallaahu nga xam ne da doon wax naan man maay Sénégal te des tuuti rek ma sant si man Fallu. Kon nga xam ne sëriñ Fallu ñëpp ko bokk.
Moo tax soxna si tey ñu ñëw ànd ak sunu jigéen soxna Sooda, nga xam ne sa lépp la, ñu ñëw ziyaar si la ngir Yàlla ak sa waajur Sëriñ Fallu. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dëgëral la. Teew bi nga teew nii, jëmm Sëriñ Fallu lan lay xoolee. Jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yow, jëmm Sëriñ Fallu lan jàkkaarloo. Te loolu ku ko waat doo am bàkkaar. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla sàmm la. Ku gis mbooloo mi toog topp la, nga xam da nga am njariñ ci biir njaboot gi. Te damay wax ni seen mbaax ak seen yiw ak seen tedd nga, damay wax ni moom ñett yi ñoo yam. Ku bañ a génn sa kër, ku ko bañ a gis bul génn sa kër. Dama ne tabax bu eggul ak mbuus muy naaw ak géwël, ku ko bañ a gis bul génn sa kër. Waaye Mbàkke, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dëgëral la ci barki Seyduna Muhammad. Waasil dawaaman man xanuk bat yaasimin tanaal alladi tabxi min alfatqi wal yusri bi fasal ya abdu ma dumta xaadiran fa marqu rasulillahi min axdami zuhri bi naala maana rijaalu maratiban min al malaiki. Ya rasulallahi, njol Makke, yow doomu Abdoulaye Adnaani, leela nga kawnu bi teddal kulli insaan. Ana ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke defal ni Sëriñ Fallu Mbàkke borom na am mu am. Sëriñ Fallu Mbàkke mooy Sénégal. Sëriñ Fallu, Sëriñ Seydi Hadj Malick nee na wa min kulli wasfin hamidin hada afala taf in raja al bara yaa yama musami. Ana ku bëgg Seydina Muhammad? Seex Xadim nee na raamal wara nee na fadlu musriri la woo wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Ya rasulallahi, njol Makka, yow doomu Abdoulaye Adnaani, la nga kaw bi teddal kulli insaani. Ana ku bëgg Seydina Muhammad Mustafa bu nu yendoog yow daan yendoo be kenn du Seydina Muhammad. Min kulli wasfin hamidin aza afala taf diin rajaul bara ya yawma muztaha mawdone wasalli ya ilahi wajh wax leen ni anna Muhammada aca def leen ni wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadana mutar fil qidam Mustafa wasal wax leen ni wajziyan abadan anna Muhammada muxtaar fil aca def leen ni wasalliyan ya ilah waaw wajziyan abadan yow anna Muhammadan muxtaar. Yal na Yàlla nangu ci barki Seydina Muhammad. Soxna si, ñu ngi jégalu ci kàddu gi la dog, ñu ngi koy jégalu, ñu ngi koy tuub. Yal na
Xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan suite boobu, tàllal seen loxo nan la jawaañ ma gel gi jeexee la ñuy dajewaat nag cant sant bu baax a baax a baax a baax a baax acca ca waañ wa.